Gouverneur bu diwaanu Diourbel, Gorgui Mbaye, ci teewaayu Serigne Cheikh Bassirou Mbacké, di ki nga xam ni moo yor kàddu xalif général des Mourides, jiite woon na ab ndaje boo xam ni ñu ngi fa doon waxtaanee suufas Touba ak moomeel gi di titre foncier. Mu nekk nag ab ndaje bu am solo boo xamante ni si ñiy dugal seen loxo ci wàllum suuf ñëpp teewoon nañ ko. Mbirum suufas Touba yi nag nekk na poñ boo xamante ni si yitteel na lool xalif général des Mourides.
Sëñ bi nag wax ne nañ ko waxal monsieur le gouverneur mu saytul ko ko ba mu àgg, mu wax ko lu ci nekk ci biir te war cee nekk ak lu ci nekk te waru cee nekk, mu xam ko. Monsieur le gouverneur wax naa léegi ne bi mu déggee loolu ci noppam ba nëgë ni noppaluwul.
Gannaaw bu ndaje bi jàllee, talaata 2 fan ci weeru mars gi ñu jëm, am na ab visite de terrain boo xamante ni si service technique yi dugal seen loxo ci suuf sépp danañ ko def ngir gën a mën a saytu fan la moomeelu suufas Touba yem.
Loolu dinañ ko ànd ak ñi nga xam ne ñooy service technique ak ñi seq liggéey bi. Buñ ca jógee nag, dañu yokkaat borne yi, renforcer borne yi, ndax gis nañ ne diggante borne ak borne 500 mètres la. Ñu jàpp nañ ne fii ni dëkk bi toll ak ni mu mel, war nañoo renforcer borne yi ba du am werante. Loolu dénk nañ ko service technique yi, ko ànd ak ñoom sëñ Youssou miy jiite Hizbut Tarqiyyah, yokkaat dimension borne yi ci ëpp doole. Loolu dañuy bañ rek ëllëg, xam naa sax maire luñ ko def, keneen bañ a yokk ci xar mi karaw, maanaam lii jot a am ay yàqu-yàqu wala ay njuumte di ci dugg. Ku nekk xam ne fu ñu la jox bu bokkee ci titre bi, nga xam ne doo fa war a mën a def dara.
Ci biir boobule visite terrain, danañ fa soxla mën-mënu daara Hizbut Tarqiyyah bi nga xamante ni si moo doon liggéey ci bile projet, àndoon ko itamit ak commune bu Touba. Kon ci fànn boobe nag, warees na mën a xaajale fi nga xam ni moom la suufas Touba yem ci commune bi ak li nga xam ni moom mooy moomeelu suufas Touba, di titre foncier boo xam ni ñu ngi ko def ci turu Cheikh Ahmadou Bamba. Am na yenn ci commune yu wër Touba yoo xam ni seen suuf dafa joggatoon ci li nga xam ni moom mooy titre foncier bi. Loolu itamit kilifa yi bëgg nañ ci andi ay soppat. Li nga xam ni nag moo ci gën a dal xel mooy maire yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci bopp commune yooyu, yu demee ni ka Dalla Ngaabu, Touba Fall wala Missira, ñoom taxaw nañ temm ngir ànd ci li nga xam ni moom mooy bëgg-bëggu xalif général des mourides ngir mën a mandargaal